Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal li ñuy safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme niñ koy defee saa su nekk, nee naa la bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu andi leen ay leeral. Comme ni leen ko annoncé woon nag démb, muy accident bi nga xam ne nag am na fële nga xam ne moom moo di croisement Cambérène, ba am kenn koo xam ne mujjee na ci ñàkk bakkanam. Ñëwoon tey nag fekk si ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jegeñaalem fi nga xam ne nag moom moo di CTO, pour ñoom nag ñu andil ñu li nga xam ne nag ay baatu seede la si ki nga xam ne nag moom moo di Omar Ndao, waxaale ñu tamit li nga xam ne mooy accident bi, wax ñu nan lañ ko yëgee ci nga xam ne nag moom mooy Omar Ndao, kan la moom, ñaata at la am ak moom lan la doon def li nga xam ne comme liggéey. Ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi ñu waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seen jegeñaale pour ñoom nag ñu mën nañu andil ay baatu seede ci ki nga xam ne moom moo di Omar Ndao. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam soxna si, maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Babacar Aw.
Babacar Aw.
Waaw.
Lan nga bokk ak ki nga xam ne mooy way dawlo bi di Omar Ndao?
Omar de moom si arrêt bu muy taxaw laa ko xamee rek, ndax dama doon xëy, su may xëy des fois ma taxaw noonu, bu fa nekkee ma jël ko mu yóbbu ma. Démb nag c'était dama doon waroon def matin ay 6h55 si je ne me trompe pas, si laa ko jël mu may yóbbu Hann. Ba may yóbbu ñu dem ba au niveau de croisement Cambérène, ba ñuy wàcc pont bi si descente bi noonu si lañ ne muy dugg, fekk mu ngi gis ay scooter njëkk romb. Ba ñu rombee fil bi, ndax y avait deux fils, oto yi taxaw yi ni am ak gauche bi ak droite bi. Mu gis fil bi, moto yi dugg nañ bay génn, moom xam naa xelam mu njort ne war na mën a dem. Ba muy dem di dugg, fekk tata baa ngi waaj di départ.
Ok.
Mu comme ne tata yi di def rek, nay dem bay départ ñu bëgg la kii koñel à côté. Si la percuté oto bu rouge bi, ba mu percuté si la perte contrôle bi. Ba mu perte contrôle bi nag si lañ daanu. Man par la suite depuis ba ma daanoo mënatum la wax lu xewaat après yëpp, lu dul ba may jóg noonu ñi may wax toogal na le. Ba mu daanoo nag li si gars yi wax, dégg naa interprétation tata bi dafa aw si kawam, moo tax bopp bi toj. Ndax ambulance bi ba ma duggee sax loolu la ma wax, nee na ma bopp bi Omar dafa bopp bi dafa toj. Moo tax bañ koy jël sax dañ ko tegal ay kii, mënuñu ko sax jàpp bopp bi. Loolu moo tax mu dee sur le coup noonu, moo tax mu gis na nu mu perte dee sur le coup. Balaa ambulance bi ñëw fekk na faatu na. Si loolu laa si yem. Après man j'étais si ambulance bi laa duggoon, amaatuma si beneen nouvelle tout ça.
Ok. Li nu mel ba mu amee, ambulance ñaata temps la def pour ñëw?
Ambulance bi nag yàggul noonu, ndax mbir bi am na, man boobu maa ngi wax ni gars yi nañ woo gaaw ambulance, mais yàggul. Mais ça fait même pas ay quelques yàggul, ah même pas ay 10 minutes 15 minutes, mais matu ko ambulance ñëw na.
Ambulance ñëw.
Waaw, y avait deux ambulances sax, man benn ambulance bi laa dugg, moom mu dugg si beneen bi. Après même les hommes de tenue tamit ñëwoon nañ, les gendarmes ñoo ñëwoon taxaw foofu tout ça ñëw nañ.
Bu choc bi amee da nga xëm, da nga perdre contrôle, da nga perdre connaissance.
Non, xamuma ndax su ma xamoon dinaa ni sax lu bëri dem ko fekkee, mais choc bi ba muy am man daal dama daanu. Am na sax ñu ne ma xaw ma affaire daf ma ba choc bi amee kii bi daf ma propulsé nu ma sànnee, après si laa daanu. Man damaa jóg rek, ba ma jógee rek dem taxaw nee ne si côté kii bi trottoir bi, ñu ne ma toogal. Boobu nag mais xamuma, aw ma xamuma kiiwuma, aw ma lenn, pertuma benn connaissance boo xam ne sentir naa ko. C'était ça seulement.
D'accord, yow bi nga kiiwee, bi nga taxawee noonu, est-ce que jot nga gis ki nga xam ne mooy Omar?
Omar gis naa ko nii, seet naa ko nii, mais jotuma, comme maa ngi koy gis, maa ngi taxaw gis ko mu tëdd. Ba mu tëddee nag maa ngi gis ni dafa mel ni mu leen génnee sang noonu. Après par la suite man maa ngi ne waa gars yi ba woo nañ ambulance, ndax nañ woo ambulance pour mu gaaw ñëw. Gars yi ne woo nañ ambulance. Ñu fa taxawoon nag am na ñeneen ñoo xam ne borom oto bu rouge bi boo xam ne moo yoroon 4x4 bi mi ngi woon foofu taxaw, ak tata bi si je ne me trompe pas tamit mu ngi woon si kanam taxawoon.
Ah, ba numéro la.
Tata bi numéro bi jàpp ma ko, gisuma numéro bi, ndax boobu man tal moon sax ay tata bi, man maa ngi leen xool man Amar nu ko gars yi ñëwee sauvé ko, man loolu laa leen gis tout ça ak yooyu noonu.
Moom instant bi nga taxawee noonu di xool pour gars yi woo ambulance, fekk moom faatu na.
Ah, balaa ambulance bi ñëw Omar faatu na.
Fekk faatu na.
Waaw, ndax choc bi xam naa choc bee metti moo tax mu jotul survécu ay tout ça ak yooyu noonu.
Yow am nga ci ay blessure?
Man waa am naa si ay blessure, ay égratignures si sama poignet bi ak sama loxo yi tout ça, ak sama côté jëb bi fii.
Fan ak fan?
Am naa fi benn blessure boo xam ne gis na ba ma demee hôpital démb moom lañ leen ma faj fee à l'hôpital de Thiaroye, foofu la ma ambulance yi yóbbee.
D'accord. Yéen ñi nga xam ne nag yéen nekkoon ci booru moto bi, soloon ngeen casque? Soloon ngeen casque?
Solu ñoon casque nag, solu ñoon casque.
Soloon ngeen casque.
Ndax par la suite de ba muy départ sax maa ngi koy wax Omar da nga war di sol casque tout ça ak yooyu noonu. Ba mu ko koy wax ma ne ko da ngay sol casque ndax moto tamit boo koy dawal il faut que na sol casque. Soo dee été bu fekkoon soloon na casque mun na ne ay blessure lay am, Yàlla mënoon na dimbali mu lii mu bañoon see am.
Mais ay blessure la, mais ndogal moom bu waree ñëw ñëw na, kenn mënu ci dara.
Tey ana yan témoignage ngay def ci Omar?
Ah, Amar de man lu ma ko xamee moom nit ku calme la, ku baax la. Man sax maa leen ko wax loo. Tamit day ñëw rek saa su ñëwee ma ne ko su ma taxawee si arrêt bi rek, te liggéeykat la woon nag, ndax man heure yu mu leen dem dangay gis ko moom kese laa leen gis si arrêt bi heure boobu noonu. Loolu bu nekkuloon job kat du ma ko wax, ndax heure boobu moom kese laa leen gis. Su ma ñëwee rek ne ko kañ dem, ndax yóbbu na ma du démb. Avant-hier moo ma yóbbu, avant kii tam moo ma yóbbaat. Démb nag la Yàlla dogal lu Yàlla war a am, vendredi bi si la Yàlla ne woon fii la bakkanam di yem. Kenn mën ci dara. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te tàbbal ko àjjana. Barke Borom Tuuba. Loolu moom Ah, man di ci wax gars yi rek di gën a meetu tali bi.
Sa kàddu gu mujj.
Lu fi nekk metti na. Des fois même bañ leen dem yàgg naa ko wax, da ngay gis des fois ni dawal dawal bu salte bu nekk si tali bi. Indiscipline notoire moo nekk si entre conducteurs yi, dañuy ñëw respecté wuñ dara. Moto yi ndaa leen nu mu leen di soññ ñuy sol casque, mesure de sécurité yëpp ñu koy jël. Même bu ñuy yóbbaale ay cag-cag di def, kuy si def cag-cag na yor deux casques, di jox client bu muy casque, moom itam muy sol casque, ndax di pour mesure de sécurité. Ndax casque yi sax soo reete men moto, ndax moto yaay carcasse bi. Oto lu mu laal si nit xajul si nit sàkkantuma ay moto. Moo tax nañuy sol ay casque tout ça ak yooyu noonu yëpp, même loo xam ne mënut a ñàkk moom sax dañ koy yëg, mais na jël say mesures de sécurité yoo xam ne dañ ko jël, na xam ne ba ndogal buy ñëw sax bu naroon metti ba ay faatu di si am, mun na si am ay blessure ak yooyu. Te di respecter code de la route. Bul di ne ay oto bi sama bët xaj na fii ma fii dugg. Foo war a gis ni war na fa dem, foo war a dépassé na dépassé foo war a daw na daw fa, foo war a daw tamit na xam ni fii waruma fee daw, na topp fil beeg tout ça ak yooyu noonu. Loolu laa amoon lu mu doon wax di ko di dolli si mbokk conducteur mi pour ñu gën a jël ay prévention si seen dawalin ak yooyu noonu yëpp, di respecter code de la route beeg yooyu, te di sol aussi casque.
D'accord, ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di la massa, di la ñaanal tamit wér gu yaram.
Ok, merci, ñu lay koy tamit. Amin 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 amin, jërëjëf soxna si, jërëjëf tamit,